Salaamaaleykum, salaamaaleykum Facebook. Good morning everybody. Good morning, good morning, good morning Sénégal. Waaye yéen a ngi ci jàmm. Good morning Sénégal, good morning. Salaamaaleykum, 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 salaamaaleykum Sénégal. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ñu ngi leen di nuyu ah, yéen ñi njëkk a dugg, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ah. Mais ku dugg rek nga partager vidéo bi ah, ku dugg rek nga partager vidéo bi. Seen xarit, seen frère, seen le défenseur des droits, l'activiste comme niñ koy waxee, nga xam ne man moom dama féetale sama bopp nag combattant de la liberté. Ok gars yi, yéen ñu jot a dugg, du ma fi yàgg ah. Dafay laaj rek message bi, comme ñoo ngi ci campagne électorale te Yàlla def na ñun ay doomu sénégalais lañu, yàgg ci xeex bi trop nag, yàgg ci xeex bi trop, parce que man moom lu nekk ñàkk naa ko ci xeex bi. Li tax ma génn pour def message bi nag, pour delloo siwaat sénégalais yi la, delloo siwaat leen rek. Delloo siwaat bi mooy ñu xam fi ñu tàmbalee. Maanaam bu fekkee ne am na kenn koo xamante ni yéen ñi fi nekk nii, li muy néew néew, vidéo la, Facebook la jëm, après tout le monde va le partager ah. Xam nga, everybody going to say it. Xam nga, ba pare, xam nga, Sénégal moo ñu ñor ñun, Sénégal kese. Man boog, man Sénégal rek a ma ñor. Man amul dara lu ma ñor ci Sénégal lu dul jàmm sénégalais yi. Lenn intéressé wu ma Sénégal lu dul jàmm sénégalais yi. Te maanaam weer yi ci ginnaaw, weer yi ci ginnaaw yëpp dafa am fu ñu tolloon, dafa am fu ñu tolloon. Fi mu toll nii tey mu am fu ñu toll, te dëgg dëgg rek lay doon. Moo tax man Assane Diouf, bi ñu demee ba toll ci jamono boo xamante ni dafa laaj pour ma mën a taxaw rek jàkkaarloog sénégalais yi sax ci dëgg kese, dama créer mouvement bu ñuy wax Dëggal Suñu Bopp. Dëggal Suñu Bopp. Te Dëggal Suñu Bopp dafa am ay bànqaas, dafa am lu koy, dafa am ay bànqaas, bànqaas yu dëgër yoo xamante ni képp koo xamante ni sénégalais nga, defe naa ne li la war a gën a ñor ci Sénégal mooy jàmm sénégalais yépp. Parce que boo dëkkee ci sa biir kër, waa kër gi amuñu jàmm, doo am jàmm. Boo dëkkee ci koñ bi, waa koñ bi amuñu jàmm, doo am jàmm. Boo dëkkee ci quartier bi, quartier bi amul jàmm, doo am jàmm. Boo dëkkee ci région bi wala ci biir réew mi, réew mi amul jàmm, yow munoo am jàmm, munoo koo am. Te Sénégal dañu toll foo xamante ni defe naa ne dañuy naxante, dañuy naxante, te naxante baaxul. Am réew kenn du ko, kenn du taxaw taxawaayu naxante ci lu toll ne am réew, surtout nag réew mu mel ne Sénégal, réew moo xamante ni maam Alaaji Malick dafay def lépp pour rek lépp baax, maam Borom Touba def fi lépp pour rek lépp baax, maam Limaamu Laay def fi lépp pour rek lépp baax, maam Baay Ñas, maam Bu Kunta Njaasaan, ba ci suñu mbokku chrétiens yi, jàngu bi, ñuy xeex rek pour Sénégal baax. Baay Faal, Sénégal googu Sénégalu ñëpp la, Sénégalu ñëpp la. Te dafa am luy am ci réew mi loo xamante ni man d'accorduma ko, d'accorduma te duma ci mës a d'accord, parce que man Sénégal rek moo ma intéressé. Te li ma intéressé ci Sénégal mooy li ma leen wax: jàmm Sénégal, jàmmu Sénégal. Leneen intéressé wu ma nag lu nit di wax wala kuy jàmmu Sénégal. Ñu amoon mission, mission bu dëgër, di ci xeex pour Sénégal, di yëngatu pour jàmmu Sénégal. Buñ demee ba toll fii ñu toll, ñu ne ñun dañu bëgg, wala am ñu taxaw ne ñoom dañoo bëgg a yor Sénégal, dañoo bëgg a yor Sénégal. Mais fu ñu jaar rek coow dina fa am wala xeex am fa, ba léegi ay dóorante balu fetal. Te ñun ñu amoon problème ak Macky Sall, ñu amoon problème ak Macky Sall. Amuñu problème ak benn Sénégalais, mais benn président bu ñëwoon teg ñu ay nattu, teg ñu ay coono, xam nga, ci wàllu institution yi, ci wàllu justice, ci wàllu jaay doole, ñu am ak moom problème. Troisième mandat, ñu am ak moom problème. Di xeex, di xeex, di xeex, di xeex ba egsi fii tey ak président Macky Sall. Moom moomu xeexul lu dul bëgg rek Sénégal am jàmm, mu indiwaat ñu, mu indiwaat ñu. Ci lan la ñu indiwaat? Nit bu wàccee yoon, àdduna bi yëpp topp ko ne ko dangaa wàcc yoon. Nit bu defee lu dul dëgg, àdduna bi yëpp topp ko ne ko dangaa def lu dul dëgg. Nit buy jaay doole, ñëpp ne ko da ngay jaay doole, mu dem ba wëlbatiku, teggi loxoom, teggi léppam pour jàmmi réewam. Ba yi fi xewoon 2021 ba fii ñu toll nii, lépp mu dindi ko, sànni ci mbalit mi, daal di delloowaat ñëpp seeni droit. Loolu rek war naa yee Sénégalais yu baree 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 bari, ñu xam ne Sénégal gi jàmm rek moo ñu ñor, jàmm rek la ñu war a dox. Te gis nga lii am ci réew mi nii, ah, lii am ci réew mi nii, yéen waa Sénégal laay waxal, du dëgg, du yoon, te waruñu ko bàyyi muy continuer, waruñu ko bàyyi muy continuer. Am réew dañ koy yor ci préparation. Sa kër sax, sa kër sax boo koy yor, da nga koy yor ci yoon. Sa njaboot boo leen yor, da nga leen yor ci yoon. Xam nga li ma la wax, am réew kenn du ko faje mer, réew kenn du ko faje mer. Dal nañu ci Macky Sall, dal nañu ci Macky Sall. Man daluma parce que musuma ànd ak Macky Sall, te duma ànd ak Macky Sall ilaa yow mi diini, ak lu nit ñi mën a wax. Jamono yi damay yeewu sax ñu naan Assane Diouf, Macky Sall da ko. Man Macky Sall munul ci man un franc, munul ci man un franc. Li tax munul ci man un franc, man maa ko joxul accès bu muy mëne ci man un franc, joxuma ko accès boobu. Te ay nitam xam nañu, sama njaboot xam nañu. Ma bëgg yéen Sénégalais yi, yéen Sénégalais yi laay waxal. Baye Fall yi, vidéo bi partagé leen ko mu dem ci àdduna bi yëpp. Yéen Sénégalais yi laay waxal. Dafa am fu ñu tàmbalee ak Macky Sall. Traque des biens mal acquis. Dafa am fu ñu tàmbalee ak Macky Sall. Fi ñu tàmbalee ak Macky Sall mi ngi tàmbalee ci Karim Meïssa Wade, njabootu Papa Ablaye Wade, jaay doole. Dellu ci Taxawu Sénégal, jaay doole. Dellu ci ba ci Assane Diouf, ñëw ci Ousmane Sonko. Kooku dem ba dëpp, dem ba dëpp. Amnistie bii, amnistie bii, man saaga nañ ma saaga bu nekk bi ma taxawee ne non, na amnistie bi dem. Xam nga li ma la wax, Macky Sall munoo fay bakkan. Ñenn ñi naan non, waa ji, xam nga, waa ji dañ koo jox dara. Parce que Sénégal mooy réew moo xamante ni boo waxee dëgg, boo waxee dëgg, ñu jël dëgg sànni ci mbalit mi, teg ay fen ak naaféq. Te man nekkuma ci loolu. Dama ne bu ngeen bëggee dégg dëgg, projet, projet dañ koy teg ci taabal ji. Projet lu ñuy liggéey la. Projet Kenn du ko faje ay mer. Te gis ngeen Sénégal, Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye mooy Bassirou Diomaye. Sonko du Diomaye, Bassirou du Ousmane. Nañ waxante dëgg, nañu waxante dëgg, ñu xam fi ñu jëm fan la. Man Assane Diouf, Ousmane Sonko sama rakk la, Yàlla bay nañu jàmm. Bu nekkoon candidat tey, tey jii nii, ak cër bi nga xamante ni moom la ko Sénégal jox, ak xol bi nga xamante ni man am naa ko ci yëg-yëg ci sama réew, mën naa dem ci urne yi voteel ko. Billaay wallaay, barke barke Xaadimul Moustapha, damay dem ci urne yi voteel ko. Mais Sénégal, pour lan, pour lan ñun ñu war a fal président ci faj mer? Pour lan? Bassirou Diomaye parewu, sama rakk la. Bassirou Diomaye bi muy dem kaso, man ak moom ñoo bokkoon di tëddandoo central, man ak moom ñoo bokk añandoo, asafurla, ñooy bokk ndogondoo, parce que weeru koor la woon. Yaa ngi dégg li ma la, ñooy bokk tëdd. Mbuusu ndox ba mu doon njegenaayoo, man Assane Diouf maa ko yónnee ñu indi ko, ma jox ko ko mu njegenaayu ba niñ ko placé sous mandat dépôt. Mais yéen, Bassirou Diomaye, parce que Ousmane Sonko demul, ngeen ne da ngeen koy fal président. Bassirou Diomaye ak li fi xew yëpp diggante Casamance ak Ndakaaru, kooku mooy dem taxaw ne day jël capital bi tuxal ko ci nu mu ko mënte waxe, capital économique ak whatever, pour jox ko. Mais Sénégal, ah Sénégal, Sénégal, coow li dafay jaaroon, coow li dafay jaaroon, ñun dañoo fekke lépp. Coow li wallahi dafay jaar. Ñu tam fi Khalifa Sall dëmm, tam fi Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany dëmm, tam fi Karim Wade dëmm, tam fi Barthélémy Dias dëmm, tam leen ay traître ci benn combat personnel, benn combat boo xamante ni combat personnel la woon pour Ousmane Sonko. Ñun ñëpp ñu génn xeex ko. 2021, man mii maa génn fajar, fajar laa wax, wallahi, 6 heures 40 du matin, ma jóge fii en Liberté 6 extension, fekk sama sœur jóge États-Unis, nekk fi, nekk ak xaritam Alima. Ousmane Sonko def conférence de presse ba pare, ma ne leen kii buñ ko seetaanee kaso la jëm. Bàyyi sama lépp dem taxaw xeex, woote woo jeunes yëpp na leen génn leen, kuy bañ nooteel ci Sénégal génnal nga xeex lii. Képp kuy bañ nooteel ci Sénégal génnal nga xeex lii. Ñu xeexal ko. Combat personnel du woon combat politique. Ba muy dem fañ koy tuumaale, tàgguwuma, tàgguwul Karim Wade, tàgguwul Barthélémy Dias, tàgguwul Khalifa Sall, tàgguwul, tàgguwul, tàgguwul kenn, te sénégalais yépp génn xeexal ko. Ñu nekk ci, nekk ci histoire Mame Mbaye Niang ñëw, mu dugalaat ñu ci, ñuy xeex injustice, ay doomu sénégalais dee ci. Tey fii ñu toll nii, ay doomu sénégalais continuer di naqarlu li am ci réew mi, di am lu ñuy jàmbat, di am métit, ñu bëgg a jël réew mi faje ko mer. Man Assane Diouf duma ko d'accord. Ku mu neex waxal lu la neex. Man histoire dafa am lu ma war a bindal. Sénégal kenn du ko faje mer. Sénégal kenn du ko faje mer. Ma toog tëj sama làmmiñ, man maa ko wax. Ku mu neex jëlal, ku mu naqari yaa xam. Xoolal démocratie, ah, gis nga boo waree yor réew, ah, da ngay am li ñuy tudde démocratie. Da ngay xam yow li nga moom, xamal li ma la wax ak li keneen ki moom. Comprendre nga li ma la wax?
Mais pensée unique, pensée unique. Tey li ma bëgg di nga ko bëgg par force. Fi may voté di nga fa voté par force. Soo fa voté wul par force wala bëggoo ko par force sa nangam taan. Ñun amuñu woon problème boobu. Ñun problème mu ay institution la ñu amoon. Même ba ñuy génn di xorom Macky Sall, problème mu ay institution la ñu amoon. Tey bu Macky Sall taxawee dellu ginnaaw, man Assane Diouf maa taxaw ne ko jaaraama monsieur le président, parce que Macky Sall dafa ñëw fi mu gën a méttee, mu wóor ko ne Sénégal mën na fee yëngatu. Plateforme pétrole yi tege, plateforme gaz yi tege, lépp tege. Xoolal, am ñoo xamante ni dañ ne par force dinañ am wala bu ñu amul réew mi tàkk. Mu bàyyi lépp, indi jàmm, effacé lépp lu fi jaaroon 2021 ba léegi. Waaw góore Macky Sall, man Assane Diouf maa ko wax, parce que man jàmm Sénégal rek moo ma intéressé. Sama yoon nag ci lu Macky Sall am ndeyam, sama yoon nekku ci, sama yoon ci lu muy joxe. Mais dëgg gi nga xamante ni dafa war a dox fii ci biir réew mi, man dama cee am cër, am ci wàll, am ci njaboot, am ci lépp, war koo génne te dama koy génne te kenn mënu ci dara. Billaay wallaay. Sénégal, Sénégal, Bassirou mooy Diomaye, Ousmane mooy Sonko. Sonko du Diomaye, Ousmane du Bassirou. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Man ay saaga sonaluma, te ku ma ci dab ci mbedd mi di am looy wax, dinaa dëgg sa ndey. Lu leer laay wax. Ku ma ci dab ci mbedd mi, man sénégalais laa. Xoolal, di nga jël sama lii mbaa ma jël sa lii. Lu leer laay wax parce que sénégalais laa. Fii pensée unique du fi amee. Bu dimanche, wallahi billahi, di ngeen dégg wala ngeen gis wala xoolal, surprise yu mag dina am bu dimanche. Ñun dañu tàmbali xeex, dañu tàmbali xeex. Ay gor tàmbali ko, Karim Wade tàmbali ko, Khalifa Sall tàmbali ko, Barthélemy Dias tàmbali ko, Bougane Gueye Dany tàmbali ko, Assane Diouf tàmbali ko, ñëpp tàmbali, ku nekk xeex pour Sénégal. Kenn neewul Ousmane Sonko xeexul pour Sénégal. Kenn neewul Ousmane Sonko warul nekk président pour Sénégal. Bu ñëwoon dañuy dem ñun ñëpp àndandoo takk suñu ndigg xeexal ko comme niñ ko doon xeexale, voteel ko. Mais dama ne leen Ousmane mooy Sonko, Bassirou mooy Diomaye. Ousmane du Bassirou, Bassirou mooy Diomaye. Ousmane mooy Sonko, Sonko du Diomaye. Man maa ko wax, man maa ko wax. Protéger nous notre pays, le Sénégal. Let's protect our country. We're going to do everything to protect our country. Man lanceur d'alerte la, damay lancer alerte tout le temps, te lu bari lu am ci seen biir mën naa koo teg ci taabal ji. Barki Sëñ Touba, lu bari lu am ci seen biir mën naa koo teg ci taabal bi. Xam naa lan mooy Pastef, xam naa lan mooy Ousmane Sonko, xam naa lan mooy Bassirou Diomaye, xam naa tamit lan mooy ex Pastef, xam naa tamit lan mooy ñi ñuy wax ay reykatu nit lañu. Xam naa, xam naa li ma xam bari na, parce que maa ngi woon ci seen biir, maa ngi woon ci seen biir. Mais réew kenn du ko faja mer, gaa yi, réew kenn du ko faja mer. Barke yonent Yàlla Muhammad, histoire du ma ko bindal man. Du ma forcer kenn nag ne la demal votel kii wala bul votel kële wala xam nga, non, non, non. Mais li nga xamante ni maa ko moom muy sama làmmiñ bii, dinaa ci génne liy dëgg, teg ko ci taabal ji, sénégalais yépp xam ko. Ngeen defe ne Senghor, Léopold Sédar Senghor, Daf ne woon dinaa téye nguur gi par force wala ñëpp dee wala sama yoon nekku ci, wala yéen ñëpp di ngeen xalaat li ma xalaat wala sama yoon nekku ci. Ngeen defe ne Abdou Diouf dafa defoon noonu. Ngeen defe ne Papa Ablaye Wade bi muy jox nguur gi Macky Sall mënul woon téye nguur gi ne dee xolal du mujj fenn. Ngeen defe ne loolu mënul woon nekk? Mën na nekk. Ngeen defe ne Macky Sall ba tey dafa néew doole wala dafa am lu mu manqué pour xolal jafandu ci nguur gi par force ne duma ko bàyyi? Mën na nekk. Mais respecté ñu ñun ñi doon xeex, respecté ñu ñun ñi nga xamante ni dañoo génnoon di xeex. Man duma voteel Bassirou Diomaye, ragaluma ay saaga, ragaluma ku ma tam dëmm, ragaluma, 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 lijjantiwuma sax, parce que sénégalais laa buy nooyee fii ci biir Sénégal. Sama yoon ci APR, tout sauf Amadou Ba, mais duma votel Bassirou Diomaye Faye, xalaatuma ko. Duma jox kenn consigne de vote parce que fi ma taxawee la. Mais dinaa wax sénégalais yi ne leen xoolal, candidat yu baax yi ñi ngi fi, homme d'état yi ñi ngi fi, ñi ngi ci biir candidat yi. Dem leen ngeen topp leen, ngeen gëstu lan lañu am, ngeen gëstu naka la ñuy yore am réew. Li may wax dafa leer de, li may wax dafa leer naññ. Sama gars yi, man à chaque fois nag dinaa toog wax, dinaa gis ay nit di saaga, dinaa gis, maa ngi leen di gis de, dinaa gis ay nit di wax lu ñu warta wax, mais loolu day dëggal rek, day dëggal di gën a dundal Assane Diouf pour muy gën di génn di wax, parce que démocratie moo yor am réew, pensée unique. Li ma bëgg di nga ko bëgg par force, fi may voté di nga fa voté par force, boo ko deful man nangam taan, wala boo deful lii, man yooyu yëngaluma de, man yooyu yëngaluma, barki Serigne Touba Mbacke yëngaluma. Man buñ mënoon ci man dara, man dee naa bu yàgg. Bu fekkoon ne xolal, bu fekkoon ne yii ngeen di def nii mën na ci man dara, dee naa bu yàgg. Kon Macky Sall suul na ma bu yàgg. Dem leen ngeen def ni Assane Diouf defoon ba ñu njëkkee taxaw buntu kër Ousmane Sonko. Man dama tuur sama deret, mi ngi nii, histoire moo ko bind, histoire moo ko bind. Kon ñi nga xamante ni xamuñu dara ci histoire Sénégal, xamuñu sax koo ci toogaloon ne ko Abdou Diouf nan la nekk ba président, ba nekk président, mënu la koo wax parce que musuñu intéressé wu ci actualité. Ñi nga xamante ni tamit dañoo jël Pastef def ko fonds de commerce, nit ñi nga xam ne dañoo jël Pastef def ko fonds de commerce, nit ñi nga xam ne dañoo jël Pastef def ko fonds de vie, jël Ousmane Sonko def ko fonds de commerce wala buzz, di wër di fen rek, yëngaluñ ma de, yëngaluñ ma de. Ay saaga yëngalu ma de. Loolu moom xoolal, booy boo ngeen def ko seen bopp yi. Man xoolal, du ma bloqué, du ma effacé, du ma saagante ak benn kolosaar buy nekk sama biir live. Maanaam ñëw fekk ma sama biir kër, ma toog di waxtaan ak sama njaboot, nga ñëw toog di saaga. Baye Fall, loolu mooy ñàkk fayda, loolu mooy ñàkk personnalité, loolu mooy nit koo xamante ni amul dara ci yëg-yëgu àdduna. Parce que man Assane Diouf, bërkaati démb nee nañ PDS la, bërki démb ñu ne Pastef la, démb Ñu ne Taxawu Sénégal la, tey ñu ne APR la. Loolu mooy tekki na man maay Sénégal. Man dëkkuma fenn fu dëgg gi nekk rek. Injustice, je suis contre l'injustice. Man Assane Diouf, taalibe Serigne Fallou, borom Baay Faal yi, yegsi nañu. Yee ba may egsi, egsi wu leen. Ba may takk samay dàll, fekk na boobu yéen a ngi nelaw. Ba may jóg di exprimer wu, boobu yéen a ngi wut lu ngeen def seen poos. Te booba maa nga woon United States of America, biir Amérique laa nekkoon, fa wut gën a neexe fa tax xolal gone yi tey yi di jël yoon bi di dem Nicaragua. Taxul ma def lenn wala ma bàyyi lenn lu dul jàkkaarloog sama askan di leen xeexal. Xalaatuma woon sama poos, xalaatuma sama njaboot, xalaatuma sama bopp, mais sama réew. Man Assane Diouf, assumé et toujours assumé. Yéen Sénégalais yi am dégg-dégg, yéen Sénégalais yi war a dem ci bureau de vote yi, man awma problème ak Ousmane Sonko, man awma problème ak Bassirou Diomaye, man awma problème ak Macky Sall, man awma problème ak Karim Wade, awma problème ak Khalifa Sall, awma problème ak Barthélémy Dias, awma problème ak kenn. Lu tax? Parce que man Sénégal laa. Du ma ne nit ñi tey par force da ngeen di xalaat li Assane Diouf xalaat, waaye li Assane Diouf di xalaat te mu nekk dëgg, dinaa ko jël teg ko ci taabal ji. Ku mu neex jëlal, ku mu neexul sa affaire la. Waaye dama ne président kenn du ko jàngale école de. Président du ay diplôme de. Président ay ambition la. Kon am réew kenn du ko faje mer. Li ci des, yéen Sénégalais yi, yéen a koy mottali ak seen xel. Li ci des, yéen Sénégalais yi, yéen a koy mottali ak seen xel. Man du ma votel Bassirou Diomaye, jotewuñu dara nag, aw ma ak moom benn problème, aw ma ak benn waa Pastef problème. Billaay wallaay, du kenn ku yeewoo Pastef koo xamante ni man Assane Diouf am na ak yow problème, bu dul fenkat yi. Fenkat yi moom, lu mel ne ay Baara Ndiaye fenkat, ay Mara Niass fenkat, ñooñu nga xamante ni xolal xolal dañoo fen la ñu fenoon yëpp ñëw tege ci taabal ji, ñu bëgg koo fàtteloo nit ñi ba pare topp dëkk bi wër pour teggi tuuma. Déedéet, man duma fàtte, man lépp laay denc, du ma fàtte de. Tant que maa ngi dund, xolal dama leen di yóbbu VAR rek, VAR, VAR rek, delloowaat leen ci seeni kàddu démb, delloowaat leen ci seeni waxi démb, delloowaat leen ci seeni feni démb ak seeni njublagi démb. Loolu rek laa fi nekke. Lu waay am ci Assane Diouf nag, teg ko ci taabal ji, no problème. Votez pour le Sénégal, votez pour le Sénégal, votez pour conserver l'unité nationale des Sénégalais, l'unité maanaam jàmmu Sénégal. Affaire yi du par force, affaire yi du buzz, affaire yi du par force, affaire yi du buzz, affaire yi du ay view, affaire yi message la, message la boo xamante ni xoolal, même bu dul ñun ak sama génération, liy ñëw ak liy am bu amee, samay doom wala samay sët dinañ ne suñu papa waxoon na ko wala suñu maam waxoon na ko. Votez pour le Sénégal, votez pour le Sénégal. Foofu rek laa yam ak yéen. Man moom maa ngi woon ci mbedd mi, maa ngi liggéey. Fi mu toll nii du ma nekk ci lenn loo xamante ni day néewal doole Sénégal. Lenn nag du ma ci nekk.
Waaye am naa foo xamante ni falaa féete pour xeexal Sénégal, parce que man ànduma ci buzz, man ànduma ci buzz. Moo tax ma ànd ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias xeex teggi tuuma, xeex pour teggi tuuma. Te li may wax xam ngeen ko. Dañ ne woon Ousmane Sonko du dialogue, Ousmane Sonko waxul, Ousmane Sonko deful lii, yee Barthélémy Dias traître la, Khalifa Sall traître la, nangam nangam. Ousmane Sonko moo génn ci kaso bi. Après ay weer, waa këram yëpp taxaw naan dialogowul, waxul, xamul sax, kenn yónneewul, demul ci kenn, kenn demul ci moom, nangam ak nangam. Mu génn ne leen dialogue am na. Dialogue am na, waaye déggoo amul. Ñun suñu yoon ci déggoo am na wala amul, waaye comme lañ doon wax ne dialogue am na rek, nit ñi naan ñii dañuy fen, nit ñi naan ñii dañuy wut Khalifa Sall génn fi kilifa, homme d'état. Opposition bu Sénégal, Yàlla bindul ku ko ci gën a yaru, xam nu muy waxe. Khalifa Ababacar Sall, homme d'état, nga xamante ni moom institution yi laa ko tudde, institution yi, moom mooy institution yi, parce que toujours da koy respecté. Barthélémy Dias, man ak moom ñoo àndoon démb nekk Géejawaay di campagne pour xeex pour les Sénégalais, xeex pour boole ñëpp, njaago, séeréer, tukulóor, jullit, chrétien, tout le monde. Ñooñu tam nañ leen fi ay dëmm, te terewul waxtaan yaa ngi doon am. Waxtaan yi moo indi grâce bi. Ñi doon bañ grâce bi, ah, naan duñ ko voté, pourtant tey ñoo ànd ak seen candidat di célébrer, ñoo ànd ci folklore bi di fecc. Nañu waxante dëgg Sénégal, dëgg rek moo yor am réew, dëgg kese moo yor am réew. Man Assane Diouf ci loolu rek laa nekk. Lu nit di wax nag, kooku yow la concerné, mais man Assane sant Diouf am sama du lii maa ko mooma, maa ko mooma. Bureau bi, bureau numéro 7, juróom-ñaari sëñ Fallou ci taalibe sëñ Fallou bi, borom Baay Faal yi yegsi nañ, le patron de mouvement Dëggal Suñu Bopp. Man duma votel Bassirou Diomaye. Bu fekkee ne daa loolu tax na ngeen di saagaak wala ngeen di wane seen reewande, xoolal, man duma votel Bassirou Diomaye, parce que man sama réew duma ko faje mer. Sama réew man duma ko faje mer de. Te bu may taxaw, damay taxaw ci dëgg gi kese, sama yoon ci lu keneen di wax. Buñ demee ci ñàkk teggin nag ak reewande ak wane yee, bari naa lu ma ci am de, bari naa lu ma ci am. Li ma ci am kenn amu ko, parce que ba may génn di ci joxe boobu, kenn dencagu ci looy joxe. Reewande, ñàkk teggin, ah, ak fit, doon gaynde, ak ñeme li ngay wax ak dëggu. Wallahi, bi may génn di ko joxe boobu, kenn dencagul looy joxe. Man la Assane Diouf, sama gaay yi, yéen 200 nit ak lu topp yi fi nekkoon di seetaan, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal, defal ko képp ku yeewoo Sénégal. Li nga xamante ni moo am importance mooy man Sénégal kese moo ma ñor, Sénégal kese, Sénégal gi ma bokk ak sénégalais yëpp, du Sénégal gi ma bokk ak sama yaay wala sama papa wala samay doom wala keneen. Sénégal gi ma bokk ak ñëpp, képp ku yeewoo Sénégal, ba ci Amadou Ba candidat, ba ci Macky Sall président, du tee bu dëgg gi jotee, kuñ ko war a wax rek dinañ la wax dëgg gi, après ñu bàyyi li ci des. Leneen luy am wala leneen lu mënti am, man sama yoon nekku ci.
Lijjantiwuma ko, lijjantiwuma lu ci nit di def, lijjantiwuma lu ci nit di wax. Jàmm Sénégal moo ma intéressé te duma voté pour faj mer. Man li ma daloon dootuma musuma dal sax, mais li daloon sama askan en 2012, parce que man voté wu ma Macky Sall. Waa Amérique ñu ngi may dégg, Sénégal gi itam ñu ngi may dégg. Amérique la ma fekk 2012, ñu nekk ci campagne Barack Hussein Obama 2012, ma boole kook di jël sama alal di ko yónnee fii, xoolal ay nit pour rek ñu dem xeexal Papa Ablaye Wade, parce que xam naa ne Macky Sall fa mu ñu jëmee ci ay wàllu nooteel, président buy wax di mattu mattu biir bu la xoolee di neewi. Ma ne attention. Te fi ma nekkoon bërki démb ak bërkaati démb, ba dem ba tekki samay dàll, summi samay gants, ah, jël xorom si weeraat fa ngeen tollu tey. Kooku mooy Assane Diouf, lanceur d'alerte. À chaque fois rek damay lancer alerte. Man duma votel Bassirou Diomaye, te képp kuy protéger Sénégal, di protéger jàmmu Sénégal, Sénégal kese ñor la, Sénégal kese ñor la. Dama nga tànn ci homme d'état yi nga votel leen. Je ne voterai pas Bassirou Diomaye, man Assane Diouf. Yàlla leen Yàlla defal jàmm nag, defal ko Sénégal yëpp, defal ko képp ku yeewoo Sénégal. Man dama fekke démb, 1971 laa judd, fekk naa fi Senghor, bi Senghor di joxe lenge yi di ko jox Abdou Diouf en 1980 xaw ma 83, boobu maa ngi dund. Bi Abdou Diouf di jox lenge yi Papa Abdoulaye Wade en 2000, j'avais 29 ans, 29 at. En 2001 ma jël avion ne cëpp Amérique. Liñ ma njëkk a jàngal mooy naka la nit di dunde ak askanam. Liñ ma njëkk a jàngal mooy naka la nit di defe loo xamante ni day jariñ askanam, mais pas nu nit di def rek ba dugal ci poosam. Déedéet, déedéet. Bu doon loolu la, xolal ñi dem Nicaragua yëpp maa leen di recevoir, mais man sama réew rek moo ma intéressé. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal, defal ko mboolem jullit. Sama gars yi, dama doon toog rek pour jàllale message bi, ñu xam ne am réew kenn du ko faje mer, dégg ngeen na. Loolu rek moo doon sama waxtaan ak yéen. Keneen koo xamante ni am nga leneen loo xam ne moo la ñor nag, xoolal Facebook moom, da ngay dem rek nga cliquer direct, après nga wax li nga bëgg a wax. Mais aw ma jotu tontu kenn. Li ngeen di bind yëpp maa ngi koy gis, ah, ay Ahmed Aïdara ak ay Diomaye ak ay Sonko ak ay lépp maa ngi koy gis. Mais man dama osé am sama làmmiñ, taal sama caméra, jënd sama connexion, toog ci sama biir oto, xoolal, wax li nga xamante ni moom laa bëgg a wax, te kenn mënu ci dara, parce que sénégalais laa, am droit ci exprimer wu, am droit wax li ma ñor ci sama réew. Keneen ku am leneen loo bëgg a wax, demal nga wax ko te bañ a xuloo ci biir kër jàmbur. Xoolal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal. Bu dimanche, bu fekkente ne sax, déglu leen li ma leen di wax, bu dimanche bu fekkee ne sax Macky Sall moom kër ga mu doon fanaan ak néeg ba mu doon fanaan muy njuuj njaaj, Génn ko ba léegi bu dimanche mbetteel dina am de. Sondage yi ci mbedd mi, ah, bu dimanche mbetteel dina am de, parce que élection yi, coow li, coow li, xoolal lii moo la fay yóbbu. Lii riir meeg topp mbedd yi di daw ak lépp, xoolal lii moo yóbbu élection yi. Lii mooy li nga xamante ni moom moo am importance ci élection yi. Dégg ngeen ko, ah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal. Yéen ñi fi dugg te am xel, am pas-pasu mën a déglu, Yàlla may leen ngeen ni ngeen di def ba déglu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yéen ñi fi dugg tamit te amu leen xolu muñ wala pensée unique da leen di dundal, yéen tamit Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yéen ñi am tamit ay candidats yoo xamante ni wóor na leen ne 1% sax duñ ko am, ngeen topp ci di daw di lambar lambari, xam nga, di yàq suñu xaalis. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Assane Diouf moom, ah, tout droit rek, tout droit rek, sama gars yi. Kon ñu tàggatoo, ah.
Lépp lu ñu metti metti na la. Am nga yërmande ci ñoom.
Dégg ngeen ko, ah.
Soxna sa daan dugg ci réew mi, xam seen coono bokk ko ñoom.
Assane Diouf.
Am nga yërmande ci réew mi.
Assane.
Yaa jara jox réew. Gëm sa bopp, gëm sa bopp.
Dëggal sa bopp.
Moom li la woote.
Dëggal sa bopp, dëggal sa bopp.
Moom la woote, Bougane li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp. Mana mana wóor. Yawa yawa moo gën a wóore. Sénégal ak li ko wër. Bougane Gueye ñëpp ne ñu yow la. Doo ñu dégg noonu lépp loo nu mas a wax teg na ci bët. Bougane Gueye, coow li coow li yow la.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm waay.
Duñu la takkaleeg ñoom, ndax yow meloo di ñoom. Saa yoo yeewoo yaa ngi xool lu jëmale réew mi kanam. Waaw waaw, kenn amul sa fay.
One love Sénégal. One love Sénégal.
Bëgg nga say doomi réew, taxawu nga leen ba noppi loo ñu doon jooy. Mag ñaa ngi ñaan, gone yaa ngi ñaan, kilifa diine, kilifa aada, jox nga leen li ñu moom. Bougane Gueye jar nga jox réew. Doo wax loo xamul, Bougane dañ la ko yare. Doo wax loo xamul, waaw waaw, Bougane dañ la ko yare. Ku am keneen jëlal te nga dem bàyyi na ko. Kii ni mu mel gënal nanu. Ku bëgg ñu naw la yaa koy def.
Dëgg la de.
Sénégal yëpp naw nan la. Al bu Yàlla taal te taxaw di ca teg muy jërjëri. Bougane taalub Yàlla la. Waaye doon di ko seen muy jërjëri. Loolu moom it naw nan la. Waaw waaw, naw nan la.
You know what I'm talking about, you know what I'm saying? My name is Black Diamond Ndiolé Tall. Maa ngi déglu Alima Ndione Zik FM. Dara du yomb.
Ndiolé toj nga fi.
Gis sa carburant bi dafa doy.
You know what I'm talking about, you know what I'm saying.
Déglu séeréer bu ñaawul bi xoolal.
Alima Ndione.
J'écoute Alima. Hey, séeréer bu nice.
Zik FM.
Fatou Guewel Diouf koy Alima Ndione.
Yes.
Il est gentil, il va bien des
Alima Ndione. Assane Diouf koy déglu Cheikh Sarr Alima Ndione.
Ca Mani titi soo wàccee xale yi dañuy jooy ñu ànd ceeg séeréer bi Alima Dama ne ngeen jàpp ko ci
Assane Diouf koy déglu.
Alima Ndione.
Doon ki nga xam ne da lay poñe dindi sa Enjoy loolu.
Hey. Ak my brother, my lovely brother Cheikh Sarr. What's up, xëch?
Dee leen ko fa kar.
Ñu ngi leen di ziar Alima, ñu ngi leen di ziar waa Sen TV, yéen waa Zik, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Laa wax.
Xam nga, na leen Yàlla defal jàmm. Déglu leen.
Bu doom yi màggee atte leen sa yaay layoo naa jeegi bay leen layoo bi jeeg Alima Njoon bu doom ya màggee atte leen Alima sa yaay layoo naa jeegi bay leen. Waa asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, man heure bu ma yeewoo.
Sama gars yi, tàggatoo waay, tàggatoo. One love for life. Ah, heure liggéey bi jot na nag. Bye bye. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. One love Sénégal, one love for life.
Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba, jom ja daa bari teg ca xol ba rafet. Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba, daa nangoo liggéey teg ca am na fulla. Amadou, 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 Amadou Ba. Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba, jom ja daa bari teg ca xel ma rafet. Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba, dafa nangoo liggéey teg ca am na fulla. Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba, yar ba daa rafet teg ca xol ba rafet. Boo gisee ñëpp naan Amadou Ba, lu mu mës a laal ci réew mi am na ca ndam. Amadou, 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 Amadou Ba. Amadou, Amadou, Amadou Ba jàmbaar la.
Su ma ñëwee ba fii, su ma ñëwee ba
Ni ko Yàlla def mu noppalee, su ma ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxalee. Lay lay la laaw bu def ci bare yow la ku mel ni moom jafe na. Jàmbaar des na waar doomi buur day ñeme jam jam. Yéen ko wax, yéen ko wax, ana ñu ko.
Pancarte yi, xool leen pancarte yi, lépp Pape Malick Ndour la. Voilà, gis ngeen ko, xool leen pancarte yi, pancarte yi lépp Pape Malick Ndour la. Mbappé, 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 Amadou Ba,
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba.
Voilà, yéen a ko gisandoo, Mbappé ngi noonu, Mbappé ngi noonu. Voilà, yéen a ko teg. Gis ngeen lii, lii fii rek la am. Defal na ko président Macky Sall, defal na ko président Amadou Ba. Premier tour, premier tour.
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba.
Mbappé, Mbappé. Voilà, yéen a ko gisandoo, Pape Malick Ndour ngi noonu, l'infatigable de la nation, di jàmbaar. Voilà, yéen a ko gisandoo, l'infatigable baa ngi noonu, Pape Malick Ndour. Gis ngeen lii, lii yombul. Defal na ko président Macky Sall, defal na ko tey président Amadou Ba. Yéen a ko gisandoo, Mbappé ngi noonu. Xool leen mbooloo bi te Amadou Ba ñëwagul. Voilà, Mbappé ngi noonu. Voilà, gis ngeen Mbappé.
Mbappé la ñu bëgg.
Ñun.
Ñun Mbappé la ñu bëgg.